Mi ngi ciy wane boppam.
Waaw.
Di ci wane boppam. Ànd naa ak moom Côte d'Ivoire, mu def fa jaloore joo xamante ni ba léegi nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel.
Waaw.
Wala waaye ci wàllu lutte traditionnelle, barki démb 15 millions yi ñu tegoon fii, gis nga ko mu ñëw fii wane fi boppam. Ma ne la Lamine, Petit Lo mii ñëw, 15 millions yi taxu ko jóg.
Waaw. Waaw.
Argument moo ko tax a jóg, endurance, résistance ak xam adversaire am yi nan la ñuy toogoo.
Ah.
Keroog ci 15 millions yi wane fi boppam.
Su ma taxee kas yi du ma dégg li ngeen wax.
Bàyyi ñooñu, bàyyi ñooñu Petit Lo.
Ci wàllu lutte avec frappe, nga gis saison bi, bii mooy ñaareeli sorteem bu mu génn.
Waaw. Ah. Waaw.
Kon mën nañ ni gis nañu ko lu mat juróom-ñaari journée yoo xamante ni mi ngi wane boppam ci wàllu làmb, ci MMA, ci lutte traditionnelle, ci lutte avec frappe.
Waaw. Macha Allah. Ah. Am na solo. Ah.
Kon fii nga xam ni baayam yu ndaw yi tegoon nañ fa seen tànk ba dégg roi des arènes, xale bii mi ngi fay teg tànkam.
Ma nga fa. Waaw.
Kon ñu ngi koy ñaanal yoon bu baax, ndax mi ngi liggéey, am na ay amateur, saf na xorom, li muy bëre teg na ko ci yoon.
Ah.
Parce que bi ko adversaire am dàqee sañaxal ko, argument moo ko ci génne.
Ah.
Dafa ngoobu adversaire am, crochet épaule bi, tëgg ko bor, gunge ko, gunge ko, gunge ko, gunge ko ba mu jaaxaan.
Waaw. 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 War nga combat bi, war nga combat bi Lamine Mbow.
Nañu indi combat bi.
War nga combat bi, combat bu gaaw da nga bëre.
Réflexe moo ko tax mu am lu mel noonu, ndax biñ ko sànnee kurpeñ dafa ngoobu épaule bi, gàllu ko boot ànd ak moom,
Tyson Senior Balla Gaye la ma xaw a nuroo.
di ko gunge, di ko gunge ba mu jaaxaan. Loolu nag dañ koy xaar ci xale yi. Xale yi nañ jàng bëre, xale yi nañ jàng moytu, xale yi nañ jàng dóor, waaye xale yi nañu jéem a wut réflexe, parce que bokk na ci leen delloosiwaat ci làmb.
Ah.
Kon boog ñu indil ñu combat bi. Petit Lo, ñu ngi lay nuyu.
Ah. Waaw.
Waaw, maa ngi lay fay père. Di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla jul si Yonent bi, di santaat sama ñaari waajur bu baax a baax.
Combat baa ngi noonu.
Ñoo ko ci épaule ba la téye rek, bal benn loxo bi, bàyyiwu ko benn yoon, gunge ko ba mu jaaxal.
Mu ngi noonu.
Loolu làmb la.
Waaw, daa loo jël moom reculé, dóor ko crochet, après mu doon jàpp, ma dëbb ko naax, ma dëbb ko naax, dóor ko ange quoi, mu dem.
Ñoo
Lii dafa mel ni sax manin la nag bëri bi.
Ah, sama mëni la, mais moom champion la quoi, champion la.
Ah.
Combat la woon nag quoi, mais bi muy doog a taxaw waxoon naa leen benn wax, mooy coow li mun na bari, mais magum rek bu ci desee foofu dootul am coow quoi.
Muy. Waaw.
Dañu xam que le meilleur rek dañ koy xam quoi. Di ci santaat Yàlla bu baax, te gis nga ñaar ñii nii, ñaar ñii, waaw, di leen ñaanal bu baax. Mbacke di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla may ndam bu rëy ci kaw Bouba, incha Allah.
Mbacke ak Cheikh Tidiane.
Waaye Mbacke Cheikh Tidiane tamit, xam nga bu gaaw am combat aw ma fayam wallaahi, depuis ba combat bi taxawee ba léegi, ah, ñun ñooy nekk entraîné salle, ñun ñëpp ñooy bokk di entraîné. Xam nga waa Parcelle aw ma seen fay, waa Parcelle aw ma seen fay billaahi. Waa Coolét, sama yaay, xam nga sama yaay moom itam, ak sama ñoom mag, sama mag, sama soxna di ko bëgg bu baax, sama papa Modou Lo di ko sant bu baax, di ko gërëm, Abdou Faye fayam kooku aw ma fayam wallaahi.
ndeysaan.
Di sant bu baax DG FBN Banque du Sénégal Omar Diouf, waaw, Omar Diouf aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Ay Assane Fall ngoog.
Xam nga Diop Gambien,
Assane Fall Global Textile
Ah.
Diop Gambien aussi borom marché bees, waaye maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Mansour Ba PDG jàpp na bu baax a baax ci combat moom tamit. Xam nga di sant ñëpp lor, xam nga lor soxna di ko sant bu baax di ko gërëm. Ousmane Sy moom tamit jàpp na ci combat bi, sama tonton Tepa aw ma fayam. Xam nga coach Ngom moom tamit, suñu coach Ngom aw ma fayam. Waaw, dañuy daj ay coono yu métti wallaahi. Di sant coach yëpp, xam nga ñoom Père Lago, xam nga Suka Pambay, sama ñoom Papa Papa Sow.
Léegi da nga ci préparation da nga def ñaari préparation yu bokkul. Def nga préparation combat MMA, def nga préparation.
ci lutte traditionnelle.
Waaw. Préparation yooyu ndax amul bi ci perturbé morom bi, surtout MMA bi, ndax perturbé wu sax préparation tey.
Daa amul bu si perturbé. Non, ndax man bi ma jógee MMA rek déjà sama combat des na 2 mois. Bi ma jógee ñëw kon amoon naa temps pour préparer. Te bi may entraîné MMA aussi maa ngi doon entraîné bu baax, maa ngi doon entraîné cardio, maa ngi doon boxe, maa ngi doon contact, maa ngi doon entraîné loolu ci MMA bi.
Waaw,
Bi ma jógee ci MMA ba mu ñëwee damaa continuer rek quoi. Waaw, ba mu ñëwee damaa continuer rek.
ñu gis la ci 15 millions yi, nga ñëw ci 10 millions yi, non ak 10 millions wala 15 millions,
Ci 10 millions yi, 10 millions yi.
10 millions yi waaw.
Waaw, ci 10 millions yi laa ñëwoon.
ñu gis la nga wane ci sa bopp. Ma ni Lamine, xale bii ñëw tey, li muy wut si endurance, résistance, expérience moo ko fi indi, na ko xale yi sóoraale.
Si.
Fo jour boobu wax naa la ko Lamine, tey loolu moom moo la jural lu mel nii.
Si.
Li
Ah, loolu damaa ñëwoon pour compétir rek.
Waaw.
Waaw, dama ñëwoon pour compétir.
waaw, non, loolu lañ wax.
Waaw waaw.
Waaw, góor gi si Dieng, sama papa góor gi si Dieng tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ak Lamine Diop douane.
Waaw, ñëwal ci question yi après da nga sant, mais tëgg tam àndul ak wokkatu. Père da laa posé question bu am solo. Sa teewaay ci lutte simple bi.
Du sem damaa ñëwoon pour compétir rek, ah, loolu kese la, ñëwoon pour nataat sama bopp, Xam nga ndax xam nga bëre contact ak bëre nii bëre lamb bokkul.
Waaw.
Du benn quoi, contact ni ngay bëreel chaque jour ngay bëreel.
Dëgg la.
Mais keroog ñi ma dajal fii nii ñëpp mosuma cee bëre kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Ci jour boobu laa daje ak ñoom.
Ndeysaan.
Ah, xam nga ñëwaat jël dernier repère ci géew bi, xam nga xam fu mu war a taxawee, xam fu mu war a daanee.
Ah waay Ah.
Mooy loolu.
Ku ci topp?
Te keroog maa ngi dégg Ada Fass mi ngi wax. Di toog di wax naan ay naan moom sa naan boobu célibataire la quoi.
Ah.
Naan man marié la.
Waaw.
Xam naa moom daa fàtte ne célibataire lay bëri moom tamit.
Waaw.
Te gis na ni marié wu ne célibataire.
Waaw.
Te moom na waajal moom sax maa ko mën fuuf.
Ada Fass.
Waaw, moom tapet la, moom musul ñëw ci làmb xeex taxaw xeex, musul xeex ci làmb, moo gën a tapet ci mbëri.
Ah.
Moo gën a tapet ci mbëri, maa ngi ko dégg nag muy wax, mais moo gën a tapet ci mbëri.
Ah.
Voilà. Li may wax bu ko méttee.
Waaw.
Bu jógee ci booy bi na ñëw ci man.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Bu jógee ci li mu nekk nii.
Waaw.
Ah, dañoo jël ma.
Ah, xale ba wax na, waaye nag dañoo gis tey jii sooy bu taxaw taxawaay bu doy waar, andi ñëw kontaan, ñu tuddee ko drapeau bi, mu jël nga jël drapeau bi, nga toog si wetam, mu am lu muy def ak yow, wane mbégteem sa digganteeg sooy
Waa kii sama waay la, nekkul drapeau kese.
Waaw.
Dafa ñëw parcelle am fa place.
Waaw.
May jaar si place bi every day, maa am fa ay nit, ay ñoom Cheikh naa ñoom ñëpp. Every day presque saa yu ma jógee entraînement buntu place am laay jaar, damay dugg si biir place am. Des fois ma jaar fa, xam nga mu yëkkati xaalis jox ma, te nekkul loolu moo tax ma fay jaar. Te dama fa am ay nit léegi, sama ay nit lañ quoi, ay ñoom Cheikh naa ak yeneen gars yëpp ak doomam sëñ Saliou, sama waay la quoi, xam nga.
Ndeysaan.
Ah, moom di ko bëggee bu baax, moom jàmbaar la quoi, te liggéeykat la. Ah, di ko jaajëfal bu baax, xam nga, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, xam nga, Yàlla yokk ko bu baax a baax. Xam nga di sant waa parcelle 1 ba 26, parcelle Grand Médine, Cambérène, xam nga, ak waa Tëngéej, waa Thiawlène, xam nga. Waaw, ñooñu yëpp, sama papa Modou Lo, xam nga, aw ma fayam, moom mention spéciale quoi, xam nga.
Surtout ça.
Waaw, di Waaw, di gërëm ñëpp, sama papa Modou Lo moom kooku aw ma fayam quoi, billaahi.
L'infatigable, waaw.
Lu tax ñëwul tey?
Ah non, dafa nekk ay mbiram rek, xam naa maa te mooy
Léegi nag dese ngeen yeneen combat, Mbacke mi war naa bëre. Góor war naa bëre.
Gis nga ni ñu ko defee nii, gis nga ni ñu ko defee.
Ak Seydina mi war naa bëre.
Sey jàmbaar war naa bëri tamit.
Waaw.
Gis nga ni ñu ko defee.
Waaw.
Te incha allah noonu lañ koy defaatee, ñu ñëppay daan bu neexee Yàlla. Waaw, di ñaanal gars yi, xam nga, Yàlla may ndam. Dame Sène aussi di ko ñaanal bu baax, Dame Sène Yàlla may ko ndam incha allah. Waaw, njaago bi aussi, xam nga, di ko ñaanal bu baax. Waaw, Gora Sock, Gora Sock, xam nga. Waaw, ak Talfa tamit, xam nga, waa parcelle yëpp ñoom baaloo, xam nga, parcelle, Grand Médine, Cambérène kese, xam nga, caat fier bi aussi di ko ñaanal bu baax. Ah, di sant supporter tamit bu baax, gis nga tey gars yi ma teewalee, xam nga, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, amu seen fay quoi, xam nga. Waaw, maa ngi nii nag pour lamb quoi. Mais booy tamit, waaw, moo leen dem nañ di sant bu baax Petit Cissé, Petit Cissé aw ma fayam, Petit Cissé. Pa Alioune Ndiaye, Pa Alioune Ndiaye international, aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, jàpp na si combat bi. Xam nga ñoom daayaru, xam nga, sama pro bi di ko ñaanal bu baax, xam nga, mu sëne, waaw, mu sëne ci kaw, xam nga, ñoom Samb toj sama fils, xam nga, ñoom Serif Tilala, ñoom Petit Louis, xam nga, numéro 5 bi, xam nga, jeune sama gaay yëpp, Cheikh Tidiane kii moom sama waay la, moom lenn rek mooy problème moom mooy gaaw jooy.
Jaajëf, jaajëf moom.
Ay ñoom Youssou Gueye, ñoom ñaam gars yi yëpp.
Jaajëf, moom koy weesu na gaaw aja sooy bu